Jërë ngeen jëf. Yéeg dégg mbara wàcc mbaa wàcc dégg acam. Vox Populi nee nañu ñaar yoore rek moo mën a am tey ji ci matchub Sénégal Ouganda bi am tey ci Coupe d'Afrique Égypte 2019 lay wax. Yéene kay bi nañu ci xëta mu njëkk match huitième de finale tey bi match de vérité la gaynde Sénégal yi di football tey ji. Ça passe ou ça casse. Soleil national mel na ku naan ko déet, kase moom kenn waxu ko. Gagné rek dóor Ouganda tey ji ci ngoon mooy lu mënut a ñàkk, ndax léegi ñoo nga ca dóor mu toog yo. Sud Quotidien nañu Coupe d'Afrique 2019 Sénégal Ouganda tey bu 7 heures ci ngoon jotee lay doon ca stade international bu Caire. Li journal bi gis ci jongante bi moo di gaynde yi dugg nañu ci àll bi ngir di rëbbi ay kàng. Pan di Pape Alioune Ndiaye bokk ci footballkati Sénégal yi nee ci journal bi amul ma dem te ñëw, gagné rek. Idrissa Gana Gueye di beneen footballkatu Sénégal feelu ko ci journal bi di ñu xamal ne ay football yu rafet ak i cam langal taxawu fi, nañu joxe lépp lu ñu am ci terrain bi, dox ci kaw gaañ yi, football leen, gagné leen. Footballkati Uganda yi ay karaan lañu leen di woowee, tax Le Quotidien nañu li mu gis moo di fexe ba daaj leen aw koŋ ci seenub kàng kaan ba toj. Journal Les Échos nañu gaynde yi waaj nañu ba jekk, pare nañu ngir dem defante ji ko ak karaan yu Uganda yi. Entraîneur bu Uganda, yéenekaay bi dañu démb ba muy conférence de presse wax na ne ñoom ragaluñu benn équipe te it dañuy sawar ci def lu ñu leen foogewul. La Sénégal nañu ñoom gaynde yi réew mi yépp ngi leen di déglu ngir ñu xiiru wane ne ay gaynde lañu, dëggal seen bopp. Source waa nañu bu ñu mënee rëbb rek tey jii ci ngoon ca lay leer. Li leer Les Échos nañu moo di colonel Abdourahim Kébé dana dem gendarmerie tey jii ci ngoon. Waa section recherche bu gendarmerie Colobane ñoo ko convoqué tey jii ci tàkkusaan ji. Moom colonel Kébé, yéenekaay bi dem ba dañu xamal ne démb def na conférence de presse ca Ndar ga mu dëkk. Foofee la xamle ne gaañ yi dañu ko singili ngir bëgg ko xoqatal, waaye nañu ko tàyyi. Colonel bi ne xupp du ma tax a yox-yoxi te it mënut a dindi lu toll ne tarfatal ay ni ci dogu gi ma dogu ci ànd ak sama askan ngir xeexal samam réew. Réew mi la Sénégal mi ngi ñuy wax ne homme de tenue yi fi nekk neexle wuñu jamono ji. Dégg nañu démb benn homme de tenue mu dib sapeur bu xaru ca Touba. Am na ñaari colonel yu ñu tëj 2 ati kaso ci coowal exploitation illicite bu or ca parc Niokolo-Koba. Colonel Abdourahim Kébé ma nga ñu woowaat ca gendarmerie bu Colobane. Dégg nañu démb it ab gendarme bu ñu agressé ba gaañ ko ca kër Mbay Fall. Source a nañu ñoom homme de tenue yi, rawatina waa police, week-end bi du sedd ci ñoom, ndax ci diggante àjjumay tey ji ak suba ci samedi ji am na juróomi manifestation yoo xam ne yépp la ñu autorisé, te bu ci nekk waa police ñoo ko war a encadré. Waa Aar Li Ñu Bokk nee nañu dañuy manifester, waa Sàmm Sa Réew nee nañu dañuy manifester, waa G7 nee nañu dañuy manifester, waa COSERIT nee nañu dañuy manifester. Ca manifester gu ca nekk, kaaraange ga waa police ñoo ko war a lijjanti. La Tribune mbiri élection locale yi la xëy di lijjanti. Journal bi mi ngi ñuy xamal ne élection locale yooyu ñuy séntu ci réew mi war ko amal benn fan ci weeru décembre, bu ñu moytuwul ci reporté ko la ñu jëm. Ñu dem ci Libération fekki fa ndogal lu gaaw te yéeme ca Tambacounda la xewe. Ubbil journal bi. Ñaari mag ak rakk, kenn ki 12 at la am, ki ci des am 7 at, ñoo yore woon fital doon ci fo ba xale bi am 7 at jël fital gi tiire ko ci kaw magam ji am 12 at, mu jaare fa faatu.